Population bi mën a dal.
Ousmane Sonko nee na dossier justice bi aw ma ci yaakaar. Loolu aussi, ban dégg-dégg nga ci am?
Waaw, loolu mooy ñun li ñuy wax boobu ba léegi, nit ñi di ko bañ a dégg, ndax le premier ministre Ousmane Sonko, li mu wax ci justice, taxawaay bi mu war a def, ñun ñëpp moom la ñuy ŋàññi, parce que tey boo xoolee justice, ñoom faluñu leen comme ñun nit ñu falee. Ñun politique yi, ñun ñooy rendre compte. Ñoom, ce sont des magistrats. Ñoom ci ñi nga xamante ne sax dañoo bokk sax ci parquet, gis nañu seen taxawaay. Ñun fii, ñaata yoon, ñaata nit lañ fi futti, ñaata nit lañ fi dindi seen malaanu kiirlaay, ñaata nit lañ fi indexé? Ana ñooñu? Ñun dañuy ñëw en tant que ñun parlementaire, nañu jël lever leen immunité parlementaire Massamba, ñu dindi ko, jébbal ko justice. Justice di def lu ñu war a def. Te pourtant ñun bu ñu koy lever, dañuy jox dossier yu mat sëkk, dañuy jox ay rapport, jox ñu ay enquêtes yoo xamante ne moo tax ñu lever ko. Mais dañ koy lever ba pare, nit ki dem ñibbi këram. Kon loolu bu ko waxee, ñun duñ dem mënu lu dul dëggal ko, parce que loolu nag moom moo am. Justice bi nag moo war a xoolaat toogaayam, parce que réew, politique kese du ko liggéey. Politique da koy liggéey, société civile di ko liggéey, justice di ko liggéey, ñëpp dañ ci am seen wàll. Amu ci yaakaar mooy justice yi, les juges, mais ce sont des Sénégalais comme tout le monde. Ni corruption bi amee ci police, am feneen, mais noonu la amee ci juge itam. Te ñii ñuy topp nag, ce ne sont pas des petits, ay milliardaires lañu. Donc loolu itam nañ ci duut baaraam askan bi, ci demander aux juges ñu def seen liggéey. Bu ñu leen indilee ay dossiers yoo xamante ne rapport la, ay dossiers yoo xamante alalu Sénégal, nañ ci teg ay daan te ñu arrêté li ñuy def. Merci à vous.
Voilà, ñu continuer léegi. Voilà, jël Amadou Ba bi nga xamante ni moom mooy monsieur le ministre Amadou Ba.
À partir du mois de mars, na déglu li nga xam ni le ministre Déthié Fall mu ngi koy préparé, nañu déglu ñi nga xam ni chaque ministère mu ngi koy préparé. Ginnaaw fexe nañ ba faire face à la dette, année bii nag ci la ñu commencé concrétiser, ubbi chantier yi, économie bi gis ko, emploi bi yëg ko, sénégalais yi tamit ñi nga xam ne wàññi woon nañ tout, kooku kenn mënu ko weddi. Dinañ mën a gis nag léegi les retombées du plan de redressement économique et social, ñu commencé teg projet yi, commencé def pose première pierre ak yeggale chantier yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon.
Durcissement peine la ñu wax, alors que ñu bëri peut-être ñu ngi doon xaar criminalisation. Qu'est-ce qui a changé entre temps, wala lan moo nekk ci loi bi ba tax mënuñu passer à la vitesse supérieure?
Loolu du dëgg. Criminalisation bi, même waa Ànd Sàmm Jikko Yi, seen projet bi ñu indi, dañ koo dindi. Pourquoi ñu dindi ko? Parce que criminaliser dafa laaj ay preuves yoo xam ni yomb la am ci cas yooyu. C'était le piège, parce que koo jàppul sur le coup, mënoo ko topp ci dara, mënoo criminaliser. Loolu moo tax même ñoom projet bi ñu déposé assemblée, est-ce que dégg nga leen ñu waxati ci? Mais ñoom ñëpp dañoo saluer mesure bi, parce que li am solo mooy dafa am lu ñuy wax peine plancher. Désormais, ku ñu jàpp ci affaire ñaari tur, mënuñu laa tëj lu yées 5 at. Juge bi dañ ko tënk, dañ ni ko mënoo tëj ko lu yées 5 at. Loolu mënatoo ko. Te bu njëkk ba sursis lañ leen di jox wala duñ leen jàpp. Beneen bi ci topp gën a gën a am solo mooy dañoo définir lan mooy acte yi nga xam ni mooy acte contre nature, muy ñaari góor ak góor, jigéen ak jigéen, ñi nga xam ni dañuy sëy ak ay xaj ak ay bàyyi ma, ñi nga xam ne dañuy fekk ay néew di ci def. Yooyu yëpp dañ ko leeral. Mais beneen bi gën a am solo mooy propagande bi, mooy ci film yi, ci way yi, ñi nga xam ne association yi jóge bitim réew la jëm ko fee dugal ci ay programme. Ñooñu la ñu wax dañ leen ci boole ci sanctions yi ak daan yi. Donc c'est un plan complet. Ba pare nag, premier ministre waxtu lu am solo: attention nag, bàyyi leen di jiiñ ay nit góor jigéen te fekk amu leen ci preuve. Jéem koo gis góor jigéen nga ni da ngay fajal sa bopp. Nee na loolu ku ko def, yoon dina dal sa kaw. Loolu moom la ñu wax mu leer. Propagation sida bi, loi sur le VIH dafa am Sénégal, moom moo ni dañ lay tëj 10 at. Kooku c'est une loi de 2012, moo tax boolewuñu ko ci biir texte bi. Mais c'est un texte complet. C'était une promesse de campagne, c'est un vœu de les populations sénégalaises. Tey wax nañ ko. Je pense que dëkk bi waxatuñu waxu ñaari tur, wane nañ suñ souveraineté te duñ ci dellu ginnaaw. Merci beaucoup.
Voilà, ñu continuer un peu pour jël réaction ci li nga xamante ni voilà moom mooy député yi. Nous sommes toujours en direct, donc en attendant ñu observé ñi nga xamante ni voilà ñoom ñooy député yi ak ñi nga xamante ni voilà ñoom la ñu àndal. Di leen wax ni ñu ngi ba léegi léegi ci li nga xamante ni moom mooy hémicycle bi, mais également ñu ngi fi nga xamante ni voilà moom mooy hall bi pour continuer en tout cas jël ay réaction ci par rapport ak ñi nga xamante ni gis ngeen Amadou Ba moom moo taxaw noonu Toumani. Donc en attendant ñuy xaar yeneen député, dafa mel ne Serigne Saliou mi ngi noonu. Donc ñu jël Saliou moom di député bi nga xamante ni Serigne Saliou. Vous êtes en direct.
Kilifa gi.
Vous êtes en direct, sa appréciation d'abord tey ci question.
Waaw, merci beaucoup. Tey ñëw nañu assister li xamante ne moo tuddee question d'actualité au gouvernement.
Comme niñ ko baaxoo di ko def, gouvernement bi di ñëw à sa tête le premier ministre. Tey mu ñëw, ñu posé que des questions liées à l'actualité yoo xamante ne soxal na Sénégalais yi, seen nekkin, seen dundin. Ñu si am ay jaaxle tey, peut-être duñ ci am ay réponses qu'il faut. Ñu ñëw fii xamante ne moo tudd la représentation nationale, ñu laaj ki xamante ne mooy premier ministre mu apporter si ay réponses. Am nañ satisfaction nag, parce que en réalité toutes les questions brûlantes de l'actualité ont été posées, muy lu jëm si wàllum jàng mu kawe mi, muy lu jëm si wàllum homosexualité, muy lu jëm si wàllum nu mu tudd sax, wàllum mbay mi avec la campagne arachidière ak la campagne agricole ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne am na solo. Ñu laaj ko mu apporter si ay réponses loo xamante ne vraiment leer na ndañ si bopp sénégalais, leer na si ñun ñi xamante ne ñoo fi teewal askan wi. Également surtout maa ngi koy fàtte sax, mooy li jëm si 18 sénégalais yoo xamante ne moom lañ jàpp fële sa Maroc te neexul sénégalais yi, ñu amoon siy jaaxle. Tey li mu wax tey jii rassuré na képp kuy sénégalais, rassuré na seen famille, ñu xam ne kat seetaanuñu ñooñu, waaye gouvernement bi lépp lu mu war mu ngi koy def ngir saafara jàngoro yi xamante ne moom la askan wi am.
Wàllu borom ñaari tur yi, réponse yi Ousmane Sonko joxe ba pare artu ni dossier médical yi, secret médical bi ñuy violé, sénégalais yi nañ ko bàyyi ak yooyu, loolu.
Waaw, day wan ne nit koo xamante ne ku am humanité la, koo xamante ne bëgg na ñu respecter la dignité humaine. Loolu dafa am solo si jiit, parce que tey jii du caagi ne kenn na si doom yi tooñ nañ rek ba dañ ko war a beddi wala dañ ko war a lor ba loraare njabootam, ndax li ñu tuddee secret de l'instruction. Tey jii atte enquête yooyu ñuy def, xamante ne kooku tey jii am na lu ñu tuddee présomption d'innocence, maanaam dara leeragul ne moo def, dañuy nekk ci enquête rek. Tey jii dossier yooyu wala surtout lu jëm si dossier médical am warul nekk sur la place publique. Donc foofu damay rafetlu auteur bi mu am ak woo li si li mu woo Sénégalais yi que ni ñooñu dañoo am ay njaboot. Tey jii koo nañ koo ne waajuram am na tel feebar bii, mën na dem école tey jii di jàng wala mu nekk si mbedd ñu stigmatiser ko. Tey jii kooku même bu waajuram tooñee, moom xale bi tooñul, xale bi deful dara. Tey xale boobu noonu tey jii beddi nga ko si askan wi, dootu mën a nekk te askan wi. Donc loolu sénégalais nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax que ne ñooñu xamante ne ñoom la ñu dut baaraam, enquête la buy wëy pareegul, waaye ñoom dañoo am njaboot, nañu bàyyi xel bu baax seen njaboot.
Honorable, ginnaaw question yooyu, seen naataango Anta Babacar dafa am lu mu souligné woon, muy lii di démocratie interne, manque de démocratie interne. Ndax réellement yéen constaté ngeen loolu ci assemblée?
Ñun li ñu constaté mooy fii démocratie dafay am. Assemblée nationale bi li fi am mosul am fenn. Il faut que ñu leeral leen nag, assemblée boo fi ñëwee dafa am ay groupe parlementaire. Léegi nag député bu mu neex mën ngaa ne man je suis un non inscrit, waaye nag mënoo ne damaa nekk non inscrit ba pare, waaye damay am ñi xamante ne ñoo nangoo bokk wala ñi nangoo far li ñuy am. Liñ naan bañ a péete day xañ a wërsëg, loolu moo leen xaw a dal. Déjà rek ñoom les non inscrits, bu réunion de bureau di am wala conférence des présidents dem, dañu leen di convier. En tout cas conférence des présidents dañu leen di convier ñoom, te pourtant nekkuñu si groupe parlementaire, mais dañu leen di convier si conférence des présidents. Également ñoom li ñu tuddee question d'actualité, ba ñu wàññee ba xool ku nekk la ñaata nga war a am, ñoom les questions les non inscrits, benn benn député rek moo waroon wax. Ñoom le groupe de l'opposition, benn député rek moo waroon wax. Daaw boo leen fàttale ko, assemblée ñoo toog, le groupe parlementaire Pastef bi ñoo ëpp, ñoo toog ñu ne kat may nañ leen ku nekk am ñaar. Bureau bi nangu ko, ñu accepté leen ku nekk am ñaar. Donc foofu mën a wax ne démocratie interne ñàkk na fa, ak yelleef yi ñu war a am ñoo ngi koy am bu mu mat sëkk si assemblée, ba ñu wisal nañ leen sax ba jox leen loo xamante waruñu ko am lépp, pour que ñu mën a wax nañu mën a war a waxee la ñu war a waxal ñi xamante ñoo leen yebal fii assemblée nationale.
Djibril Fall mi doon annoncé démb di wax mi ngi faire appel à tous les députés benn motion de censure.